Ndax Sëñ Tuubaa fi noonu nag bu lépp jaaxee moom, Sëñ Tuubaa li ma bëgg xam mooy kenn amul woon ci moom sago. Li tax mooy jëmmi Sëñ Tuubaa kenn melu ni, waxuma baatin baag wilaaya gaag dukki jigéen gi, waxuma ay xasida ak yooyu, waaye jëmmi sëñ bi naturel ni ko ni mu bindoo, kenn mësta ñimee xool Sëñ Tuubaa 2 minute te sëggo. Sëñ Tuubaa dund na ba génn àddina, mësta yegg suuf, nii la daan toogee, waxantubaag di tëdd, xanaa di tëdd ka nelaw ak a lekk. Sëñ Tuubaa bu ne jàkk xool la, da ngay jàpp ne kanam gépp ak leer la, bu gëmmee da ngay jàpp ne kanam gépp kawar la. Sëñ Tuubaa bu daan yëkkati xelli dara, bu defee nii, bu ñu nee Allahu akbar, day wàcc mu daan, waaye du yeggale. 15 at yi mu am njaareem, waxtu julli wu ne bu mu yees lay daroo loolu julli ji, mësta jullee mel ni mbubb ñaari waxtu. Daa wut xaajoolat koroñ, bu dee xotta day xotti ba biteel bi jeex mu sànni. Jëmmi Sëñ Tuubaa moo riis, moo riis. Loolu beneen thème la, waaye jëmmi Sëñ Tuubaa li ma la mooy moo riis. Léegi nag nga seet ji moom ci teel ji mu def 15 at. Te it màggal ak Tuubaa gi li muy rëy fii la, mooy fondation bi fii la. Jurbel la njëkk a màggale, ca tal sa sin la àggale. Fii la nu Bamba jommale ci Yàlla Ahmadul Mbakke. Kon njaareem la Sëñ Tuubaa njëkk a wooteeg màggal. Ah, Jurbel la njëkk a màggale, ca tal sa sin la àggale, fii la nu Bamba jommale ci Yàlla Ahmadul Mbakke. Kon sëriñ bi màggal gi mu wax nag, bu ñëwatee na ñëpp fëx wujib xalifaam di ko jox, moo doon Ahmadul Mbakke. Murit ci màggal sëriñam lay amee lépp ngërëm ba mu jekk fa kanam tey sant Ahmadul Mbakke. Jësbul xulóob muxaddimaat ma waaxi bokk mi yaat jox kaay neex waat ñuy tagg Ahmadul Mbakke. Kon.